Jërëjëf, gannaaw bi ma sant Yàlla, julli ci Yonent, nuyu leen, dalal leen, wan leen sama mbég ci yéen, te bi ngeen indi tey ma di ci bëgg lool, muy Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, di nit ku rëy. Sujet bi nag di boo xam ne bu ràpp la, ndax toujours dañ koy gàmmoo ci waxtaan, te kaset yaa ngi wëndeelu, fokk nu wax leneen loo xam ne daañu ci mën a jëriñu, ñooy amee kaset yi di ko déglu toujours daañu ci mën a jëriñu. Muhammad Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam mooy thème bi ñuy waxtaane. Muhammad lan la? Yonent. Lan mooy yonent? Lan mooy malaayika? Kan moo yónni yonent yi? Lu moo tax xam na, ndax mooy njaal beenu lépp. Suñu Borom tabaraka wa taala moo yónni yonent yi. Dafa sàkk mbindeef yi, bëggu leen a wacc ci lëndëm. Suñu Borom nag amul, du jëf ci cause. Li wolof di wax illa, lu arabe wax illa, maanaam nangam ji nga def lu ko waral. Suñu Borom féete na kaw illa, cause. Kenn du ko laaj li tax nga def li nga def, ndax bari na ci loolu yoo xam ne bu ñu ko waxoon du xaj ci suñu bopp. Kon mu bind mbindee fi waaye ci coobareem rek, wuteeg li yenn ci xalaatkat yi philosophie yi naan suñu Borom bind gi mu bind mbindeef yi nature ci moom, mënu ko bañ a def. Ni ki jant bi, bu jant fenkee rek rayon yi, maanaam ceeñeer yi am, nga xam ne jant bi mënul ñàkk am ceeñeer. Di ko misaale yi mel noonu, bu saxaar ñëwee nga xam ne safara wi ko wi tàkk ba indi saxaar si, fokk ajuwul ci walanteem. Suñu Borom nag bind gi mu bind dafa aju ci coobareem. Ñuy laaj itam lu waral mu tànn ay jamono, bind woon ba mu yàgg muy bind, te moom daraam sosuwul. Loolu itam du ñàkk xam. Suñu Borom nekkul ci temps, nekkul ci espace. Kon gannaaw nekkul ci jamono, nekkul ci bërëb, moo bind bërëb bu mu doon rek, te ba mu ko bindagul nam nekkee woon, bu mu ko bindee ba noppi noonu rek la nekkee, soppikuwul. Kon suñu Borom dafa transcendé, dafa féete kaw yooyu yëpp ba nga xam ne soxla. Suñu Borom nag bu bëggee gindi mbindeef yi, te doomu aadama yàpp ak deret rek la ak yax, mënul dékku sax malaaka, waxuma la ak di dékku suñu Borom tabaraka wa taala. Kon war na sàkk lu jaar ci diggante bi. Ni nga xamee ne man njëkk ñi buñ bëggee taal am matt mu dijj, bu ñu ko seetoon almet wala bii teg ko ci matt gu dëgër gu dijj gi du tàkk, ñu wut ñax, dem bay wut pétrole, nga xam ne ñax mi moom mën naa nangu tàkk-tàkk li, te moom dana mën a tàkkal matt yu rëy yi. Kon malaayika ak yonent taxaw taxawaay yooyu. Malaayika nitu kese it mënu ko dékku, ndax roox rek la, te roo bu jaxasoo jëmm yoo xam ne yàpp ak deret la, day perdre qualité yu bari, dootu ko am, dootu mel na meloon, dootu mën la mënoon, dootu gis lam gisoon, dootu xam lam xamoon. Kon war na am nit ku bokk ci nit ñi ba noppi mën a communiquer ak malaayika yi, dellu si di wax ak nit ñi. Kon bi ñu njëkkee posé question lan mooy yonent, lan mooy malaayika? Malaayika rooxu kese la. Am na nag roo gu koy dundal ba tey, ndax malaayika dana dee, waaye malaayika roo la. Suñu bët yi du ko gis, ndax suñu bët yi matériel la.
Ah, malaayika dina dee?
Dana dee. Bis bu ñu ëffee bufte bi, léppay dee lu dul juróom-ñaar yi ñu setti ne ñoom rek ay des. Juróom-ñaar yooyu: lawxu mahfuz, ajjana, safara, roox yi, arash, kursi yu. Ñooñu nga xam ne du ñu dee, malaayika yi bopp dañu dee, seen roox ay des, comme ni doomu aadama yi dee, seen roox des. Roox moom la nafsu la tamuutu, maanaam du dee, immortel la. Léegi malaayika mu roog yonent doomu aadama lay doon, bu ñu doon doomu aadama ci zahir ci lépp, waaye nag suñu Borom bind ko bind boo xam ne mën na génn ci nite gi, daal di revêtir, daal di rejoindre gox yi, maanaam horizon wu malaayika yi. Bu ko waxtu yi matoon daan wax ni muy génn ci humanité bi, ci nite gi, ak ni muy méttee ci njëlbéen gi, bu koy def, waaye bala fiy jóge dina mujj tàmm ba nga xam ne dana ko def te doo yëg dara lu xew. Sallallahu alayhi wa sallam, waxtu woo xam ne mu ngi daan recevoir Révélation bi ñu wane ne am na différence entre un texte révélé et un texte inspiré. Alxuraan texte révélé la, lettre bi ak message bi yépp ci Yàlla la jóge. Amul lu ñu ci changé wala lu ñu ci yokk wala lu ñu ci wàññi. Wuute nag texte inspiré yi nga xam ne dafa niroog alxadisul qudsi, mu mel ne que yeneen téere yi nga xam ne bu dul les 10 commandements nga xam ne dañ ko bind ci doj wi. Ci des lu ñuy inspiré la nga xam ne ñun yonent bi mooy exprimer ci làngam ak ci waxinam. Alquran lu ñëw dafa diis wàcc ak wàccam. Bi ñu laajee sallallahu alayhi wa sallam alquran na muy wàcce, mu ne ñaari wàcc wàcc. Bu njëkk bi day mel ne cloche boobu nga xam ne dafa kawe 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 kawe. Bu ne kaala la la ca kaw, moom rek koy dégg de. Bu paree ba dem ma xam li mu wax lépp. Nee na boobu ci gën a metti ci man. Maanaam prophète yi nga xam ne du ñu ay envoyé, yonent yi nga xam ne kenn yónniwu leen, kenn yónniwu leen tekkiwul ne du ñu wax mbindee fi dara, waaye dañu dul indi téere bu bees. Yonent ba ñu yeneen jiitu woon la ñuy leeralal leen jàngale woon, fekk am na luñ ci yàq ak luñ ci déformé ak luñ ci fàtte ak luñ ci yokk, moom lay beesalaat. Ñooñu seen révélation noonu la daan demee, day metti trop. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam, surtout Aïcha ne waxtu sedd bi dana metti trop trop trop, bu wax yi bi wàccee, bu jógee ñaq bi day sotti ko di rogaat. Mu ne beneen yoon bi nag malaayka mi day ñëw ci forme doomu aadama, wax ma wax ju leer, ma xam li mu wax. Xam nga boobu ci réception wu révélation bi, bët dana ci participer, dana ko xool, nopp dana ci participer ak yaramam yëpp. Loolu la wuuteeg boo nga xam ne rek nopp bi rek mooy dékku lépp. Booba yonent ba mu doon mu daal di metti ci moom lool, ndax li mu génnee ci melo nit dem ko ci melo malaayika dafa dul, dafa yem ci nopp bi rek, li ci des di bëgg a toj, di bëgg a dagg.
Ma moom li ko Yàlla di yónni ci nit ñi, ndax doon na am ay jafe-jafe ak ay difficultés par rapport à sa mission?
Difficulté yi am bari woon na ba doy waar, ndax xam nga ne suñu borom moom ku mu may yan la, yonent yépp moo ci ëpp coono, ëpp ci fitna. Boo déggee ñu ne Nuux, yonent Yàlla Nuux daf daan toog fii di waare, ñu yéegal benn xale ci terrasse bi, mu dem ba ca kaw jox ko doj woo xam ne pesé na 20 kilos wala 15 kilos wala 10, sànni ko ko ci bopp bi, mu tàlli ñaay yëpp, ñu ne dee na. Bu guddee ba ngelawul sedd li upp ko, mu jóg dem. Ku guddoon fan la, ku dëgëroon yaram la, nga dund na 1000 at ak nangam, bëñam sax rotul. Bu déggee ñu ne Yaxya dañ ko rendi, Zakaria dañ ko siyee ba xar ko ñaar. Ñooñu ñëpp seen mission gàtt na. Li gën a metti mooy xor ñooñal bu dëkk di dëkk tiiru dund, loo defar ñu yàq. Ñun ñëpp mel na Yàlla daf leen a xiir ci yow ngir nattu la, di seet na ngay muñe ak na ngay mate ak na ngay sottee. Moom sallallahu alayhi wa sallam yemul ci moom rek, moom ak waa këram ak ñi ànd ak ñëpp lañ doon fitnaal, fitna yoo xam ne jéggi na dayo. Jigéen ji day taal kadiram, ñu ñëw xëpp ci suuf, wala waaye ñëw fab sébrit ak estomac wu kii ndundat mi sotti ko ci. Ngay jaar ñu di la saaga, di saaga ni ngay jaamu, rawatina ñi nga xam ne dañ leen daan lakk ci safara. Seydina Bilaal nee na taal nañu safara ba mu yànj, ba mu yànj, ñu futti ma jaaxaanal ma ci, dara fayul taal ba lu dul sama graisse gi. Mu ne kooku metti na. Ñuy naq ci ndox. Su ma yet noonu lañ ko reyee, mooy yaayu Ammar Ibnu Yaasir. Yaasir papa ji noonu nga xam ne ñu mu reyul def nañ leen loo xam ne li ñuy tuddee al mustad'afuuna, ñi nga xam ne xam nga arab yi ñoom dañoo fonk tribu. Tribu bu mu ci doon ku ca bokk daañu la aar, waaye bu fekkee doxandéem nga wala jaam bu ñu indi jaay ko fi, kenn du la àtte. Ñoom ñoo tax ñoo ci gënoon a métti, waaye moom ñoom ñëpp Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci tàmbali bi nga xamee ne waxagu leen ne seen xërëm yi ngeen di jaamu tuddee ko ay Yàlla du dara, dañ ko daan xool ci kaw, day romb benn pénc, oh xale lu kër Abdul Muttalib bangoog ci asamaan la ñuy waxee ak moom. Waaye ba mu tàmbalee rek xas seen Yàlla yi di wax lii xew, lañu commencé nag noona gi.
Mu ne moom dañu bokkoon ci tribu bu am doole ci Quraysh ni.
Tribu bu am doole bi, maanaam Quraysh ay tribu yu bari la. Moom tribu bi mu bokkoon muy Banu Hashim, ñëpp àndul woon ak moom. Ndaxte dafa indi lu bees lu kenn xamul woon bu njëkk. Nit bu indee lu bees lu kenn xamul woon rek te parce que yéene imposé, fokk borom daraja yi fi fekk moom daañu réagir. Ñi nga xam ne conservateur lañu daañu réagir. Ñi nga xam ne dañuy def munafasa, maanaam ñi nga xam ne tribu bi mu bokk ñoom seen tribu dafa daan réaliser ñoom naka jëkk, naan jaloor ju ngeen am, am nañ lu ko ëpp wala am nañ lu mel noonu, nangam ju ngeen def def na yéen moom lii loo moom lii. Ñoom itam dañuy daal ne ñii dañ daan réaliser ñoom naka jëkk, bis bu ñu ne am nañu yonent am ñoom dañ ñuy raw. Ñoom ñëpp ak ñi réer ñi nga xam ne dañ leen di ruux rek, di leen sa yebal ci moom. Benn bis mu sëgg di julli, Abu Jahl mooy Amr ibn Hisham dal di fab càngam gëléem moo xam ne sébrit ak lépp a ngi ci nekk ba mu këpp jéem, mu dal di ñëw teg ko ci diggante mbagg yi. Mu ngi sujjóot de, siggeegul boppam, ñu xaqtaay, ñu ree ba jaaxaan, kontaan. Ba Fatima, benn xaleel bu ndaw bu am 11 at, 9, ñëw teggi ko sànni, xas leen nag ba ñu ràpp, saaga leen ba ñu tooy, mu dem. Noonu yemuñu ci, dem nañ ba nga xam ne dañu leen a génne dëkk ba, yóbbu leen ci benn xur bu nekk fële ci àll ba, kenn du wax ak ñoom, kenn du jaayante ñoom, kenn du leen jaay ñam, luñ jaay kenn du ko jënd, kenn du leen jaay dara. Ñu lot nekk foofu ba lekk xobi garab yi ndax xiif.
Ñu fa yoon jullit ñoom.
Ñoom jullit ñi àndoon ak moom, jullit ñi àndoon ak moom. Ci diggante boobu la Sayyidatuna Xadija gaañu, Abu Talib. Danañu dem ba nga xam ne benn waay génn na di saw ci guddi ci lëndëm gi, da ko mënee car rek biir ne saw mi am na lu muy dal woo, mu la ko mu nekk der, mu fab der boobu raxas ko ba mu set, mu lax ko, xooj ko ba mu tooy, mu lakk ko ci safara li ko lekk.
Ndax xiif rek.
Waaw, xiif rek boobu métti na.
Boobu ñu ngi ca gannaaw Makka.
Waaw, ñu ngi ci benn xur bu nekk ci gële, lu nekk daj nañ ko diggante boobu le. Xam ne kon gaa ñi sonn nañu coono boo xam ne. Waaye nag Muhammad dafa am ay qualité yu doy waar, yu jéggi day yoo xam ne àdduna mësula gis ku mel ne moom. Suñu borom daf ko préparé ci wet yépp ngir mu àttan yéen boobu la. Ndax yan bi mu ko yen moo gën a dis yan yu ma seen, ndax ku fi mas a ñëw sa mission yàggul noonu te du continuer ba faaw. Xam nga humanité ci boppam dafa évoluer. Téere yu njëkk yi dafa dajeeg bi humanité tolloo ci enfance. Yéen ñu ñëw bi mu tolloo ci adolescence. Yéen ñëw ci âge mûr mooy l'islam. Correspond ak l'enseignement supérieur. La nga xam ne léegi bind nañu histoire yëpp leer na, nit ñi am nañu xel, am nañu ay pexe. Muy nag diine joo xam ne dundu doomu aadama du ko dépassé mukk ba saa di taxaw. Prévoir nañ ci lépp li nga xam ne suuf si bi ko suñu borom bindee, prévoir na ci lépp ba adduna tukki. Waaw, kon bu fekkente ne
Waaw, moom ndax mën ngaa def ay miracle moom Seydina Muhammad?
Waaw, miracle moom lu fekk na temps bi moo xat, waaye miracle lu mat a waxtaane la. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daana def ay miracle. Daan gis ci yenn ti bindkat yi, yenn ti borom xam-xam yi, ñu weddi ne Muhammad mësul def benn miracle lu dul alquran. Te nangu nañu mbirum miracle, nangu nañu miracle, ndax nangu nañ ko yeneen yonent yi, te suñu borom wax na ko ci alquran. Lan moo tax kon ñu bëgg a xalaat ne Muhammad mësu koo def? Bien, miracle ndimbal la lu suñu borom di dimbali yonent bi ñu yónni. Mu ngi mel ne sa cachet, nga bind lettre def ci sa cachet, sa lépp jox ko ki nga wóolu, moom lay wane. Mu'jizatuhum ka qawlihi wa bara sadaqa hadha al abdu fi kulli xabar. Miracle bi dafa mel ne ndax day ànd ak taxaddi, maanaam li wax défi, ku ko mën na def, wala ne lii ci Yàlla la jóge, kenn mënu ko, kenn du ko mën a def itam, kenn du ko mën a def. Day ànd ak kon défi, te itam gannaaw miracle bi ki koy indi daf koy gëm te la muy wax daf koy jëfe, te day doon nit koo xam ne royukaay lay doon, ànd ak nag mu indi miracle boobu. Waaye dañu ne miracle am na yonent boo xam ne bu ko indee it aajo woowu ko, waaye xam nga ne nit ñee tax ñu aajo, ndax am na ñoo xam ne duñu gëm lu dul miracle. Foog nga def lu kéemaan lu wane Yàlla la yónni. Mooy ki ngay laaj firnde ne président ko yónni, ne la wan lu tax nga xam ne président ko yónni. Waaye ñu ne ci misaal, ñett nit dañu ñëw, kenn ku ci nekk ne man de mémoriser naa alquran, maanaam wattu naa alquran. Nga laaj leen ku nekk preuve, kii ne la xoolal ijaaza bi Kii jàngal ci réew mi ñëpp xam ko, xam ne ku fa jóge mu bindal la ijaasa, wane ne wattu nga alquran, mu ngi nii nga gis ko, làmb ko sa loxo, xool ko sa bët, muy lu wér. Ki ci des nga ne ko yow indil sa preuve, mu ne man non seulement ko wattu alquran la, ma wàllu laa, boroomi karaama laa. Nga ne ko lu ma ko tegtal, mu daal di fekk doj wu ne woon fii mu def ko or, yet bi mu def ko jaan. Ne la loolu la. Nga ne waaw, yow ñetteel bi, ñi ñëpp def nañu preuve, yow ana sa preuve? Mu ne la man wal ko wattu alxuraan, nga indi kaamil bi ma tari ba àgg. Ku ci gën a wóorle ñett ñooñu? Ki tari.
Waaw.
Parce que kenn mën na sàcc ijaasa jàmbur.
Waaw.
Mën na neex laat def ko, mën na ko imiter. Ki ci des itam mën na fekk na njabar a ngi ci. Wala yeneen moo magie mu def ko, mais kenn mënu ci sikki sàkka. Sidina Muhammad noonu la mel. Moo tax ñu aaji woowul preuve lu dul nag ñeneen ñoo xam ne mënuñoo gëm lu dul ci preuve. Bu ñu demee ci maanaam kon miracle bi nga wax. Am na ci ulama yu mujj yi nga xam ne subir nañu influence Occident, wala seen xalaat bënn lool, ñu dindi yenn ci miracle, indi ay lay yoo xam ne dara doyu ci. Par exemple bi ñuy wax naan sallallahu alayhi wa sallam dañoo xotti woon dënn bi, xol bi ñu xar ko, dindi ci lu ñuul kukk sànni ko. Xalimatu Saadiya mu ngi ko joxoon mu di ko nàmpal, moom fi moom la loolu xewe. Benn bis yoor yoor ñu dem ci gannaaw kër gi moom beneen moroomam. Waa ji, xale bi jekki-jekki daal di daw ak xiixam: daw leen, daw leen ci Muhammad, sama mbokkum Quraysh ma ñoo nga ñaari góor jàpp nañ ko, tëral ko, di nga xotti dënn bi, ñoo nga ngay lax-laxee léegi kilam bi, biiram bi ak dënnam bi. Ñu daal di daw dikk fekk mu toog noonu, fii xaw na taqatu ci suuf, mais mu il était serein, mu dal noonu toog calme ni mu daan def. Ñu ne ko waaw, lu xew nii? Mu ne man daal bi ñuy sàmm ba mu yàgg, sama mbokk mi ma nga fële, ma nekk fii, ma seen ñaari forme yu weex yu naaw di ñëw, ma defee ne ñaari picc yu mag lañu. Bi ñu ma jegee ñu daal di wàcc ci suuf. Bi ñu doxee ba jub ma, kenn ki ne ma ndax kii la? Mu ne ko waaw, moom la. Ñu agsi tëral ma ci kaw doj bi, xotti fii, jàpp sama xol, xar ko, génne ci lu ñuul, sànni ko fu sori. Ñu ne Xalima daal di tiit ne xëy na dara mën na ko fee dal wala ay jinne yooyu, delloo ko ca yaayam. Ci bindkat yi ñenn ñu ne waxoon nañu benn yoon bu ko Xalima yóbbu woon ak beneen yoon, te ñaari yoon rek la ko Xalima yóbbu, kon bii li ñuy wax mënu la nekk. Mënul nekk parce que ci ñoom ñi ngi ko gisee ne yow mu fab sa paaka xotti dënnu nit, xar xolam. Or xamuñu ne symbole rek la. Symbole, gis nga li ñuy wax réalité. Réalité dafa am juróomi degré. Lii am na, mais nan la amee? Juróomi degré yoo xam ne bu ci nekk nangu nañ lu am la. Dañu ne al wujudu al hissiyu, al wujudu al xayaaliyu, al wujudu al maanawiyu, al wujudu shabahiyu ak al wujudu xaqiqiyu. Juróomi réalité yooyu, bu ñu nett leen nga jox ko ci benn réalité ci juróom yooyu, doo weddi woo. Mooy al wujudul xissi yu mooy li nga yëg yow, nga yëg ko yow dong te keneen yëgu ko. Benn nga gis ko wala nga dégg ko, ñeneen ñi ci des gis ko, te loola ñëwul fi yow. Ni ki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn julli takkusaan mu kàbbar dal di gis àjjana ci mur bi ci kanamam, mu xool ko ba seqi benn jéego pour wat benn meññet. Mu ne bu ma ci wattoon benn meññet dana doy waa Madina yëpp. Mu ne uridat alayya aljannatu fi ardi haada alxaa'iti, wan nañ ma àjjana ci yaatuwaayu mur bi. Kooku ci xis yonent bi, ci gisam ak yëgam la am, waaye mur bi boo ko xoolee dara nekku fi.
Est-ce que waaw.
Kooku mooy réalité boo xam ne xis ci yëg bu nit ki la. Mu am al xis al wujudul maanawi loo xam ne ci maanaa rek la. Ni ki tey kër gi, bu ma nëboon sama loxo ni ne li ma nëb day ci sama loxo moo ëpp kër gi. Ñu seet ko muy peri jamaa yoo xam ne suñ ko jaayee mën ci liggéey juróomi yoon kër gi. Kooku li ëpp gi mu ëpp kër gi ci maanaa la.
Ci maanaa la.
Waaw, al wujudul maanawi mu ngoog. Dégg nga, al wujudul al shabahi mel na ko tey bu ñu ne yawmal qiyaam dañuy jàpp dee yóbbu ko diggante àjjana ak safara, tër ko rendi. Ñi nga xam ne pour ñoom dee maanaa rek la, amul jëmm, kenn du ko tëral di ko rendi. Dañu wane niroo bi nga xam ne lu amatul niroo na ko lu ñu rendi. Loolu rek lañu leen wan. Kooku mooy niroo al wujudul hissi shabahi. Al wujudul xayaal yi mooy Imagination la loo xam ba noppi nga delloo si image bi nag yow di ko xool. Ni ko sallallahu alayhi wa sallam bi mu naan mu mel ne maa ngi jàng ak yonent Yàlla Yunus bi mu génnee ci biiru jën bi ba nekk ci booru géej gi ba naajo gi sax ci di ko keral ba mu wér ba jóg, mu ngi sol abaaye bu wert di tagg suñu borom, montagne yi ak xur yi di ko tontu, suñu borom naan ko labbayka yaa Yunus. Loolu ba mu amee ak bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay téeméer téeméer at la, waaye xam gi mu ko xam bu mel daf ko fekk woon, moo tax mu ne ka am ni dafa mel ne que man. Kooku mooy al wujudu al xayaal yi. Li nga xam ne moom la ñu xottee biiru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba dindi li ñuul ci moom, dañu wane rek ne amul ci xolam dara dara loo xam ne sikk la luy dox digganteem ak Yàlla wala luy dox digganteem ak nit ñi ba mu am melo woo xam ne bi dina daañu ko mën a sikk ci moom wala dara lu mën a doon. Ñu wane leen ko noonu.
Moom waaw, continue.
Encore bi ñu wax naan xar na weer wi.
Waaw, xar na weer.
Lu mel noonu wujudul xissi la. Comme ni ñu waxee woon ne wan nañ ma àjjana ci miir bi te keneen mënu koo gis, mais moom gis na ko dëgg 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 ci xisam. Weer wi ñëpp gis nañu ne mu xare. Alquran dafa wax ne iqtarabati saa'atu wa inshaqa al-qamar wa in yaraw aayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir wa kadhabu wa ila axiri. Alquran ni mu ko waxee boo ko seetee siyaaq bi ñu wane ne amoon na ñoo gën a sukkandiku te ñu ci des lu dul ne mënu la nekk rek la ñu wax, te mënu la nekk nañ koy séenoo ñoom loola moo nekkul, bokkul, dañoo xamul. Bokkul ak na mu nekkee yooyu yëpp nekk na. Ak li ñu wax ne bu daan am na jamono yoo xam ne dafay dox niir yi di ko keral. Mais noonu li ñu tuddee irhaas, yonent yi bala ñu leen a yónni dañ leen di tàmmal suñu borom wan leen ne leen ko xëj ci man ngeen te yëg naa leen te danaa leen charge mission wuute ngeen ak nit ñi. Bu ko defee nit ñi itam ñuy gis yooyu xam ne kii nit ku nitu kéemaan bu ëllëgee ci si biir bu wootee leneen ñu ne ah mën na nekk parce que kii nangam li ñu tuddee irhaas, irhaas lañ ko tuddee mooy yooyu le. Kon miracle lu dul yooyu daana ko def sallallahu alayhi wa sallam.
Daan ko def.
Waaw, ndax wa ndox mi doon sotti ko ci ay baaraamam, taarix ko wéral te dafa am ñu ko te ñoom ñuy weddi toog ba mu am 1000 at seen xel lii mënuñu ko comprendre, ñu ne amul, du dara, du lu kenn xam, loolu du xam-xam, du xel.
Moom ndox mi doon sotti ko ci baaraam yi nu mu demee?
Dañoo maroon trop.
Waaw.
Lu ci nekk rek daf koy suturaal, mu mel ne ñam wu tuuti mu laal ca lekk ne leen lekk leen, mbooloo lekk ba suur dem, meneen mbooloo ñëw lekk ba suur te mu toll na mu toll ci Waaw, naka noonu teg mbuus ñuy teg téye ko ci ay baaraam ñuy naan di naan loo xam ne maanaam fukki mbuus sax mënu leen a mandil, ñu naan ba gongi ko dem wacc fa ndox ma mu des.
Waaw. Ñam waa nga fa ba léegi.
Yu mel noonu yu bari, yu mel noonu yu bari, yu mel noonu.
Moom ndox mu daan dox ñii di ko tiim.
Waaw.
Ñi mu àndal dañ ko daan gis.
Gis nga pour muy dox nit yi di ko li ma wax ne irhas avant nubuwa gi, avant ñu koy yónni la. Du temps bu nekk li muy wax ne irhas mooy day attirer attention nit ñi ci nit kii la muy doon, ñu xam ne day nekk un grand homme. Loolu rek la lay tekkil.
La tekki.
Mais ki àndaloon muy ki ajir bi nga xam ne moom la Sayyidatuna Xadija booba takk bu ko dafa loué woon service am pour mu ànd ak kooku ñuy jaayi Cham, maanaam Syrie. Ñuy jaayi bi ñuy dem nag kooku remarqué na loolu ci moom. Mais bu ñuy dox waaye du caagin toujours gis nga ci ñi nga xam ne ba tey ñu bor na lañu. Ñu ne waaw lu tax bi nga xamee ne gàddaay na Makka jëm Madina, bi nga xamee ne jub nañ Madina te toog moom Abu Bakar, te yahud ba njëkk ko seen waa Madina fàq di leen gàttandu si biñ dikkee fekk muy ñaar ñoo xam ne sorewuñ ci âge, xamee wuñ kuñ ci. Ñu gis Abu Bakar jóg fab raanam di ko muural yonent bi si jant bi. Ñu ne waaw bu fekkonte ne xanaa muur yi daf ko muural kon Abu Bakar du ko muur, xanaa xamuñu ne loola du tout le temps.
Tout le temps.
Jamono bala rek la woon. Dañu dul xam. Mooy indi diina di ci bari.
Waaw, moo tax ma ne moom bu ko jullit yi fonkee, xanaa kon moom ñi nga xam ne nekk ñoom jullit ñoom daawuñu fonk wala duñu fonk Seydina Muhammad.
Daawuñ ko, maanaam fonk nañ ko, wekk nañ ko, yebuñu ko sax. Daf fekk na li mu indi lañu rëy rus wacc li seen maam yi nekkoon dem ca loola. Ndax li ma la waxee ñu ne fekk xasagul woon seen Yàlla yi dañ ko ne woon lu dul ñenn ku mel ne Abu Lahab nga xam ne bàyyi la ci moom. Moom bañal bi mu ko bañoon jéemu ko nëbb sax. Sallallahu alayhi wa sallam daf daan wër fépp fu bari mbooloo rek mu dem fa di woote, di leen xamal lislaam. Daf koy topp ci marché yi, fu mu jaar dëdd mu topp ci moom, ñu wattu leen a dégg, wattu leen waa ji, Bu leen dégg li mu leen di wax mukk mukk, ku ko ci dégg da nga sànku. Dégg nga, nangam kat la, du wax dëgg, wax wax du yàq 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 rek, dëkk ci yàq. Ba moom ñaari doomu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jigéen, ñaari doomam takkoon na leen, mu ne fase leen doom Muhammad yi, ñu fase. Dégg nga, Umu Jamil jabaram moom, ñoom ñoo tax saaru Tabat Yadaa wàcc. Umu Jamil bañ gi mu bañoon yonent bi, kenn mën na ko wax. Dafa daan fab ay dëkk di teg ci yoon muy jaar bu guddee pour dëgg yi jam ko. Benn bis dafa giñ, moom poétesse la woon sax, dafa giñoon fab benn doj murum lu ne kii ci gémmiñam gi laa koy dóor. Fekk mu yonent bi ngi toog ak Aboubacar, waaxu ba agsi gisu ko te mu ngi toog. Mu ne Aboubacar: "Ana sa waa ji?" Kooku wuyu ko. Mu xool xool, Yàlla di wëlbati ko bi muy dem naan: "Ah, mu ko fekkoon kii ci gémmiñam gi lay dal, maa ba bëñam yi." Daal di commencé di way di ko saaga. Dégg nga, daaw ko wax Muhammad muzammam, mooy xam nga Muhammad mooy ku ñu sant lool. Ñoom muzammam mooy ku ñu ŋàññi lool, loolu la ko daan tuddee.
Muzammam.
Waaw, muzammam, dégg nga. Waaw, kooku nag.
Waaw, kon daal ñoom même ñi nga xam ne gëmuñu woon diine ji wala gëmuñu diine ji, daan nañu ko fonk leen na Quran, daan nañu fonk Seydina Muhammad.
Waaw, ndax riwaayam, grandeur am. Gis nga, loo gis rek day tàmbali di dem di dem ba àgg foo xam ne duñ ko foogoon. Xam nga, ñi nga xam ne ànd nañoo moom gëm ko, Màkka la ñu yemoon. Ñu woyof ñi, doxandéem yeeg yooyu, ñoo njëkk a gëm, te yonent bu ñëw ñoo leen njëkk a gëm. Parce que ñi nga xam ne am nañu alal ak bànneexu addina bi ak puukare bi yooyu mooy tax du ñu nangoo toppee lu dul buñ demee ba nga xam ne dëgg gi feeñ bu mënatuñ ci dara, amatuñ pexe. Boobu rek lañ ko def. Waaye ñu dem ba waa Medina seen bopp yëg yonent gi ba gëm ko ba mu tasaaroo fa. Juif yi ba tey ci fitna yi mu amoon, yahut yi noone woon ko lool. Dégg nga, di ko fexeel fu ñu toll. Bi ñu ñëwee Madina nag, am itam ay naafeq ñoo xam ne dañoo bëgg a yàq diine ji, ñu lëkkatoog yahut yi. Lu ñu xam ci secret ji li ñuy dem waxi leen ko, ñuy fexe fexe yoo xam ne pour jéem a yàq diine ji rek. Waxtu wu nekk ci munaasaba bu nekk rek, ñu ngi fexe loo xam ne day yàq diine ji. Waaye ñoom ñëpp, gannaaw suñu borom dimbaliwu leen, dañuy dem, Yàlla di leen taaxal ñuy feeñ ba mujj ñu yahut yi ñu génn leen. Dafa gudd te temps bi limité. Waaye bi nga xamee ne yahut yëpp léegi dem nañu, ci des dañoo mokk, yu ci bari wàññi dañu teewul yahut yi tu nafiq yi am ba tey. Waaye nag amatuñu solo. Amatuñu solo. Waaye nag mission bi yemul foofu. Xam nga, sallallahu alayhi wasallam bi mu fi jógee dafa yónnee ci mboolem buur yi adduna yëpp ñu xam booba, di leen woo ci lislaam. Bi mu fi jógee itam, Aboubacar dafa fab relève bi, Aboubacar ñuy xare ngir mokk dugal lislaam ci. Xam nga, xeexu lislaam yëpp défense, autodéfense la.
Autodéfense la.
Défendre seen bopp.
Effectivement.
Ñu amoon temps man ko misaal.
Maanaam comme Badar ak yooyu.
Waaw.
Nga xam ne boo fekkee ne waaw.
Waaw, bi nga xamee ne comme Sidna Aboubacar yàggu fi noonu. Ah, bi mu fi jógee, Sidna Aboubacar yàgg na fi trop. Li gën a yéem étranger yi nga xam ne am nañu xam gu leer mooy Sahara boo Kong boobu nga xam ne amul dara, jegewul benn centre culturel wala centre commercial wala centre civilisation wala dara. Dog seen bopp ba ñëpp dog leen. Ñu di ay nit ñoo xam ne ñu sauvage, di dund dund gu doy waar. Nit formé fa ay généraux yoo xam ne ñoo mën ñëpp ci plan wu guerre, réussir réussite boo xam ne kenn us ko muy loolu ba léegi occidentaux yi ñëpp loolu moo leen jaaxal.
Kon daal li ma gisee nii, sëriñ si di am ay muxaddam di leen formé nii.
Waaw.
Moom formé noonu ay nit noonu.
Exactement, ci wet gu nekk. Comme ni ma waxoon ne suñu borom daf ko préparé ci wet gu nekk, ba nga xam ne dafay mate wet gu nekk. Léegi ku ñu wax Xaalid ibnul Walid, Kenn mësul gis ku mel ne moom ci xam guerre.
Xaalid ibn Walid.
Napoléon agu ko fii. Amar ibn Aas kenn jegewu ko. Saad ibn Abi Waqas kenn jegewu ko.
Ci guerre.
Ci guerre, xam guerre, xam plan ak conquête yi ñuy def. Empire l'islam bi nga xam ne moom la l'islam moom la fi bàyyi, benn lañ ko xawoon mën a gànganteel, mën a comparer muy Mongolie yi. Te Mongolie yi après l'islam lañ ko def te deseetu presque trace. Jeex na. Tandis que nag grandeur Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo di empire bi tàmbalee ci frontière Inde ba dem ba Europe, dugg Europe, ba ñëw Afrique. Te ba léegi xëy na Espagne Ñoo wëlbatiku nekkatuñu jullit. Dégg nga, dem réagir ba génn ci islam, waaye ba léegi trace yaa nga fa. Asaar, maanaam vestige yi jullit ñoo nga fa. Mu nekk empire boo xam ne ba léegi day gën a dund, mu fekk ay réew yoo xam ne jote wuñu woon dara, mu boole leen. Fekk ay réew yoo xam ne amuñu woon langue wala beneen langue lañu amoon, mu jox leen langue arabe ba mu nekk seen langue, boole leen.